Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, dafa am ay kàddu yu tuuti rek yuñ bëggoon a jokkalante ak yéen. Seen mbokkum taalibe Mahmoudan Mbàkke Basiiru Anta Ñaŋ di ko waxtaane ak yéen. Muy kàddu yoo xam ne kàddu yi naqar rek la, kàddu yoo xam ne kàddu yi njaaxle, kàddu yoo xamante ne Sëriñ Tuuba bàyyeewu ko woon ak ñun, Sëriñ Tuuba dénkuñu ko woon. Loolu rek lañ bëgg a waxtaane ak yéen mbokk yi, muy kàddu yu gàtt te di leen xamal ne fi mu toll yoonu murit wépp am na naqar, yoonu murit wépp a jaaxle, ndax nii muy doxe daawu ni doxe, nii muy tëdde daawu ni tëdde, ndax yoon waa ngi mel ni ku amatul kilifa. Ndaxam am na ay kilifa de, ndax seeni kilifa lañ war a nekk lépp ña nga ca, lañ war a def lépp ña ngi koy def, fañ war a toog yépp ña ngi fay toog. Waaye bokk yi seeni njaboot day nar nañoo war seeni kilifa. Nit nag bu naree war kilifaam war naa taxaw seetluwaat boppam. Bokk yi ab jamono bu gàtt, fàttaliku na jamono bu gàtt, ci jamonoy boori 2012 yoonu murit moo amoon aw naqar, ndax ki jiite réew mi tey taxawoon na ne ñun ñépp ay citoyen lañ. Mu naqari yoon wépp, yoonu murit nit ñi di ci def ay conférence, kilifa diine yi di ci wax, kenn ku ci nekk mu naqari la. Ba tax na wax jooju mu waxoon moom kilifa di kilifa réew moomu amoon na ay jafe-jafe digganteem ak murit yi, ndax baat bi mu waxoon ne kilifa diine yépp ay citoyen lañ, muy président Macky Sall moom moo waxoon loolu. Waaye ba mu ko waxee ba noppi am na ci nit ñoo xamante ne gisee nañ ko nu ne, commentaire nañ ko nu ne, def nañ ci ay débat, waxtaan ci yu baree bari yoo xam ne ñépp la naqari woon. Waaye bokk yi bi mu leen naqaree ba noppi nag la ci juddu moo jaroon a seet, ndax kilifa googu lam doon wax du woon dëgg. Soo ko seetee suñ jamono ji muy nekk de dafa mel ni lam doon wax tem naqari woon murit yépp ba murit yi daal ci def ay conférence di ci wax, dafa mel ni baat boobu mu waxoon dëgg la. Naam nit ñi xamuñu woon lu tax mu wax ko, waaye man naam moom du nituk baatin, waaye la taxoon mu wax ko daal jamono yi ñu toll nun ñëpp xam nañ ko, ndax daf ne woon yéen ñëpp ay citoyen ngeen. Waa bokk yi, ndax bu fekkente ne ñun tam dañoo dellu ci ak citoyenneté lam doon wax du dëgg, te fi ñu tollu yaakaar naa delloo nañu ci. Ñoom politiciens yi ñoo doon saagante, ñoo daan xastante, ñoo daan waxante wax ju ñaaw, tam naqari woon ñëpp, kenn ku ci nekk daan ci wax. Waa léegi ñun bu fekkente ne ñun kilifa diine yi ñooy wëlbatiku di saagante, ñooy wëlbatiku di xastante, ni ma koy waxe toujours, sëtub Cheikh Ibra Fall mooy xas sëtub sëñ waa kër sëñ Touba, sëtub maam Thierno Birahim mooy xas waa kër sëñ Massamba, sëti sëñ Massamba ñooy xas waa Darou Mouhty, sëti sëñ Mbàkke Bousso ñooy xas waa kër sëñ Abdourahmane. Waa léegi bu fekkente ne njabootu sëñ Touba gi mu fi bàyyi woon seeni sët ñooy xasante ci seen biir, te seeni sët ñoo leen fi sa représenté ci jamono yi ñu nekk, ndax kon baatub citoyenneté bi nga xamante ne moom la président de la république waxoon ne ñépp moom la, ndax baat boobu du dellusiwaat? Ndax wolof yi ñoo ne mbaam bu la weqee nga weq ko ngeen bokk di mbaam, bu la xasee nga xas ko ngeen bokk di ñaari mbaam. Te fi ñu toll loolu am ci yoon wi, sëti sëñ Tuubaa yi ci seen bopp ñooy xasante ci seen biir. Bokk yi, campagne bu masaan ñëw da ngay dégg lu ne, politiciens yi ñooy saagante, ñooy xasante, ñooy waxante wax ju ñaaw. Léegi kilifa diine yi ñooy xasante, ñooy saagante, ñooy wax wax ju ñaaw. Kon ndax kilifa diine yi duñ citoyen nekkete, duñ citoyen kese? Ah kay bokk yi, la njiitu réew mi waxoon ba mu naqari woon ñëpp, nun ñëpp maase nañ dëggal ko. Bokk yi nañ dellusiwaat. Sëriñ Tuubaa yaruñu woon ci lii, Sëriñ Tuubaa yaruñu woon ci xastante, yaruñu woon ci saagante, Sëriñ Tuubaa yaruñu woon ci wax wax ju ñaaw. Kon ñun ñëpp war nañoo jomb tey sëtub Cheikh Ibra di xas sëti sëñ Touba, sëti sëñ Touba di xas sëti maam Thierno Birahim, sëti maam Thierno Birahim di xas sëti sëñ Mbàkke Buso, sëti sëñ Mbàkke Buso di xas sëti sëñ Masàmba. Dara ci àdduna jëru ko, alal jëru ko, Xaalis jëru ko, matière àdduna jëru ko, dara benn taar boo xamante ne moom lañ tegal nit ci àdduna jëru ko. Bokk yi, nun ñëpp nañ del siwaat te xam ne lii nuy def nii du ndam. Kenn ku ci nekk di xas sa morom du ndam. Kenn ku ci nekk da ngaa waroon a protéger sa morom ak lu sa morom mën di dugg ak lu metti metti. Waaye bokk yi, yéen kilifa diine yi nga xamante ne da ngeen dugg ci politique, yéen ci seen wàllu bopp yéen a xas lu njabootu sëñ Tuubaa gi. Ak kër gum ci man di nekk ñu di la xas tey, kër gum ci man di nekk ñu di la wax wax ju ñaaw tey, yéen yéenay responsable bi. Parce que li tax ngeen di responsable bi, su fekkonte ne da ngeen a bëggoon a défendre Serigne Touba, su fekkonte ne da ngeen a bëgg a défendre yoonu murit, nii ngeen doxale du ngeen di doxale. Am ngeen mbooloo, ay boroomi xam-xam ngeen, am ngeen pas-pas. Li ñuy wax Serigne Touba ci réseau yi, li ñuy wax Serigne Touba ci télévision yi, li ñuy wax Serigne Touba ci politique bi, su fekkonte ne daf leen a naqari, yéen ñëpp di bokk, da ngeen di toog ci benn néeg waxtaan, defar seen benn parti, bokk ca fa ñuy nase ak di fa nocce, murit yépp bokk ci, njabootu Sëñ Touba gépp bokk ci. Bu boobaa kenn du xas kenn. Waaye bu ngeen demee tasaaroo ci parti yi, kenn ku ci nekk beru ci benn parti, ay parti yoo xamante ne ñoom ñoo doon xas sëñ bi, li doon naqar yoon wi ñoo ko fi indi. Yéen ña fa dem, yéen a sikkalu yoon wi, yéen a raylu yoon wi, yéen a tax tey wax ju bon ji ñuy wax yoon wi yépp ñu di ko wax. Yéen yéen ay responsable yi, te mooy yéen mbàkke mbàkke yi bokk ci parti yeneen yi ci des. Lu teewoon ngeen wut seen yëfi bopp, am ngeen seen doole, am ngeen seen xaalis, am ngeen seen alal. Lu taxoon ngeen créer seen yëfi bopp, yéen bokk yépp ngeen waxtaan ba juboo ci, ñépp jàppale leen ci, ngeen défendre Serigne Touba. Loolu moo ëppoon ndam di tasaaroo ci parti yi ba tax ñuy wax Serigne Touba wax ju ñaaw, ñuy wax yoonu murit wax ju ñaaw, bokk yi di xasante ci seen biir, dara jëru ko. Te yéen xamoon ngeen ko, xamoon ngeen ne politique gu Afrique lu salte la, lu bon la, te bu ngeen tasaaroo ci parti yi danañ leen xas, danañ leen saaga, danañ leen wax wax ju bon. Kon yéen njabootu Serigne Touba gi dem dugg ci yeneen parti yi ci des, ak doomi kum man di doon ak foo man di bokk, yéen yéenay responsable yoon wi tey. Wax ju bon ji ñuy wax yoon wi yépp, yéen yéen a koy gàddu, parce que yéen yéenay nit ñoo xamante ne ay nit ñu baaxut ngeen, te xamu leen fu ngeen di départ, xamu leen fu ngeen di jëm. Parce que tey waru leen woon a xas lu yoon wi, waru leen woon a wax lu yoon wi wax lu, waru leen woon a dem tey ba politiciens yi la politiciens yi doon def, njabootu Sëñ Touba ñooy wëlbati ko di ko def. Bokk yi, lu ko fi jar ci àdduna, ñu jiitale leenum réew, pouvoiru àdduna jëru ko, alali àdduna jëru ko. Bëgg boo bëggoon a défendre Serigne Touba yi, naneen nga koy défendre, te mooy nii may wax. Tey nun ñi fi nekk ñëpp ay boroomi xam-xam lañ. Nun ñi di wax ak yéen, sëriñ Moustapha am sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, sëriñ Abdou Mbacke sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, sëriñ Samad bu sëriñ Sidil Mokhtar, ak ñeneen ñu ci baree bari nga xamante ne ñu ngi ci politique bi, ak gone yi nekk Daaru Moti, gone yi nekk Daaru Salaam, gone yi nekk kër sëriñ Massamba. Ay bokk ngeen, bokk wenn waay jur. Lu teewoon ngeen mën a toog ci benn néeg ne li ñuy yàq sëñ Touba kat ëpp na, nañ ko défendre ñun ñëpp, mais défendre gi nañ ci toog waxtaan. Réew moom lu constitution réew moom may nañu créer suñ parti bopp. Lu tee ñu mën a créer suñ parti bopp, ñun ñëpp nu àndandoo ci défendre jëmmi sëñ Touba ji ba kenn duutu ko wax wax ju bon. Lu may nuy dem kenn ku ci nekk gis nga ne APR gii nit ñi dem bërki demu ñoo fi doon sabooti sëñ Touba, PDS gi fi nekkoon bu njëkk, feneen ku fi nekkoon bu njëkk, parti yi fi nekkoon bu njëkk, ñoom ñoo doon sabooti sëñ Touba. Ñun ñuy rocceeku di dem ca parti yooyu di leen taggal seeni maam ak di leen waxal loo xamante ne lañ leen di waxal dañoo mel ni ay doomi. Du ma tudd loola ndax ñun ñëpp a yem, askan yëpp a yem, waaye ñun ñooy dem di leen taggal seeni maam, di leen wax seeni bon, di leen jël seeni bon bon di ko defar, di ko def ay baax. Bokk yi, nañ dellusiwaat. Li ñuy def dara jëru ko. Réseaux sociaux yi, yéen ñi ci nekk, arrêté leen, arrêté leen wax ju bon ji ngeen di waxante ci seen biir. Emprunté yi ca garage sax duñ ko def. Nit ñu nga xamante ne mësuñoo tekki dara ci biir réew mi sax duñ wax wax ju mel noonu. Fi mu toll li ngeen di waxante, yéen a ngi toj réseau internet yi, parce que wax ji ngeen di wax, politiciens yi sax daawuñu ko waxante ci seen biir. Ñaaw na ba mu ëpp, ñaaw na ba mu ëpp. Bu ñu demee ba kër Cheikh Ibra di xasante ci seen biir, kër Sëñ Touba di xasante ci seen biir, kër Maam Thierno Birahim di xasante ci seen biir, kenn ku nekk di wuññi sa awray morom, dara ci àdduna jëru ko. Arrêté leen, arrêté leen, parce que yëf yi ñaaw na. Arrêté leen bokk yi, parce que yëf yi ñaaw na. Xamaat leen seen bopp, dellu leen fi leen Sëriñ Touba yare woon, moo gën di nekk di taxawaalu di wax wax joo xamante ne arul njariñ. Arrêté leen, arrêté leen, yëf yi ëpp na. Yéen ñi nekk ci réseau internet yi, arrêté leen waxante yu ñaaw yi, arrêté leen baat yu ñaaw yi nga xamante ne bu ëllëgee seeni njabootay jaxasoowaat, seeni njabootay def nangam. Ay diw joru la, ay diw jurut diw, wax ju ñaaw la joo xam ne dara jëru ko. Ay diw a def nangam, diw a def nangam, dara jëru ko. Du ay tontu yu yanu maanaa. Kay wax lam lay wax di la saaga yi, du wax ju yanu maanaa. Bokk yi, murid yi, arrêté leen, arrêté leen. Gisu leen même yeneen tarixa yi def lii ngeen di def sax, wax ju ñaaw jii ngeen di def ak baat yi ngeen di jokkalante, même yeneen tarixa yi sax defuñu ko, ci ñoo xam ne ci ñëpp leen war, ci ñëpp, ci yéen lañ waroon a roy. Kon yéen arrêté leen bu set, da ngeen di arrêté ci li ngeen di def, parce que li ngeen di def ñaaw na te dara jëru ko. Da ngeen a yaakaar ne da ngeen ci am ndam, mais def leen di gàccaal.
Daf leen di gàccaal. Yéen njabooti Serigne Touba yi nekk ci yeneen parti it, arrêté leen, dem leen wuti seen yëfi bopp te bàyyi parti yi ngeen di langaamu, ñu di leen jox xaalis, di leen jox alali àdduna, ba tax nit ñi di am fitu di xas yoon wi. Dara jëru ko, arrêté leen. Li ngeen di def ñaaw na te dara jëru ko. Nañ arrêté ñun ñëpp te delluwaat ci li ñu doon liggéeyal Serigne Touba, moo ëpp doole di xastante ak di saagante. Nit wërta xas mbokkam, wërta saaga mbokkam, wërta wax mbokkam wax ju ñaaw, waru ko delloo ay kaddu yu ñaaw yoo xamante ne politique àdduna rek ko jar moo ko fi indi. Politique bi amalu leen njariñ, daf leen di tardeel. Arrêté leen. Même su fekkente ne mënu leen a ñàkk bañ a politique, kenn ku ci nekk am na droit ci politique, mais yéen njabooti Sëñ Touba yi, ay intellectuel ngeen, ay borom xaalis ngeen, former leen seen parti bopp, défendre Serigne Touba, taalibe ak murid yi ñëpp ànd ceeg yéen. Bu boobaa kenn du mën a xasante ci seen biir. Kon li ngeen di def, teg leen ko ci suuf, ndax amul njariñ te daf ñuy tardeel. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.